Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñiy topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di leen jéglu baax ci fan yi liñ leen joxul ay leçon yoo leen mën a dolli ko, waaye xëy na asraar ak ñàkk jot ñoo ànd, loolu rek moom moo tax. Tey nag bi ñuy jàng nit ki naka lay def ba mën a liir alquranul karim, jàngoon nañ saar wi ñuy wax tabbat yadaa. Mu amoon ci benn baat bu ñu tudde fii jiidiha. Fii jiidiha mu nekk baat boo xam ne ñuy yëngu ci wàllu asraar mag ñi fonk nañ ko lool ci wàllu ubbeeku ak ci lu jëm ci wàllu bayre. Waaye nag dafa bari ay yoon. Am na ñuy def maanaam 444, am na ñuy def 1111, am na ñuy def 111. Man nag yoon wi ma la ci bëgg a jox tey, bu ànd ak dogal Yàlla, 111 fois lay doon. Da nga koy bind comme ni ma ko bindee nii rek, di ko bind ba mu jeex, nga bind ko nii ba mu jeex, fii jiidiha, fii jiidiha, di ko répété noonu ba mot 111 fois. Boo ko répété noonu ba mu mot 111 fois, nga wut suukar. Suukar fekk ci bayre lay dox ak ubbeeku. Nga wut suukar, dem ci garab gi ñuy wax ngigis, nga sotti ko ca taat wa. Suukar si ngay sotti ca taatu ngigis ga. Nga wut, am na ay doom yu nekk ci ngigis ga, bu fekkee mos ngaa gis garabu ngigis, nga dagg ci doom yooye. Après nga def doom yi sunguf. Doom yi boo ko defee sunguf, sunguf si nii lay mel. Gis nga, sunguf si nii lay mel. Léegi nag sunguf si moom ngay boole ak saafara si, daldi wut xorom, wut suukar, wut limon. Ñetti doomi limon ngay wut ak xorom ak suukar, boole ko ak saafara si ak sunguf see nga xamante ne defaroon nga ko, nga di ko sangoo limu 7 fan baax na. Maam limu 7 fan baax na, limu 18 fan baax na, muy 18. Limu 14 jours baax na, muy waxaabu. Loo ko ci sangoo baax na, lu baax la ci wàllu wërsëg, lu baax la ci wàllu ubbeeku, lu baax la it ci wàllu bayre. Soo ko jëfandikoo, Yàlla nanga ci gis njariñ, Yàlla nanga ci gis résultat bu baax ci barke alxuraanu karim. Am na question ma jotaatoon ci lu jëm ci wàllu basmala ak lu jëm ci wàllu biddiw. Dinañ ci wax incha Allah, surtout biddiw, parce que biddiw yi, xam nga, dafa am lu ñuy tudde nujum, am lu ñuy tudde kawaakib. Loolu wuute na. Dinañ ci indi leçon incha Allah bu ànd ak dogal Yàlla. Jërëjëf, wasalaamullahi aleykum wa alayna, ba beneen yoon.